Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant suñu ñaari waajur, waaye ñi ngi sant suñu wasila Sëriñ Babacar Sy, yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, moo njabootu Seydi Hadji Malick yëpp. Di nuyu kilifa diine yëpp fépp fu ñu nekk ci biir Sénégal, di ko teg ci loxo xalif généraux yi, di ko teg ci loxo Sëriñ Babacar Sy Mansour, waaye di ko teg ci loxo Sëriñ Mountakha Bachir Mbacké, di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool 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 te wér, waaye it ñuy sàkk ci ñoom ñaan. Di nuyu kilifa aada, di nuyu mbokk téléspectateur u Malikia TV, rawatina seen émission Jamonoy Tey. Dellu siwaat nan nag tey ci seen émission comme nuñ ko baaxoo di def saa su ne rek, ma ciy feggoog yaa Seyda Aïda Dem Mbaye ak Chérif Cissé. Macha Allah, balaa ñoo dugg ci li nga xamante ni moom moo ñu soxal, mooy li ñuy teg ci taabal ji rek, damay daal di ne gees rek, daal di leen di nuyu. Yaa Seyda, nuyu naa la, ziar la lu wér a wér a wér.
Ah, soxna Ndiémé, maa ngi lay fay ngën gi fay. Aouzu billahi samiil alimi min alsheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalaamu ala ashrafi almursalina sayiduna wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki julli di ñuy seetaan fii ci seen télévision Malikia TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wàcc seen wàccuwaay, di nuyu suñu xalifa général des Tijanes di Serigne Babacar Sy Mansour ba ca Tiwaawan, feggoog ay rakkam, di nuyu rakkam yépp nag, ñoom Pape Maodo Sy, Pape Serigne Mbaye Sy Abdou, Pape Serigne Mbaye Sy Abdoul Aziz, ndeysaan, ak Serigne Papa Mansour bu maam Abdoul Aziz Dabakh, di nuyu sëñ Muntaxa Basiiru ma ca Touba, nga xamante ne seen mbokk bu baax moomu la, di nuyu nag sëñ Bass Abdou Khadre. Soxna Ndiémé, maa ngi lay nuyu. Di nuyu sama góor bi ñu janool di ñu jàppale, macha Allahu taala, di Chérif Cissé, Cissé ngaari ñaar meew tëmbal galaas def ci lan vani yaa ci dolli miskaat, macha Allah, ak filo dorance, dolli naa la filo dorance ngay teg di naan rek di wax, incha Allah, ba mu ba émission bi jeex ak jàmm.
Jërëjëf yaa Seyda, macha Allah. Tey moom xam naa ni su ma nee Chérif Cissé rek laa yem, ndax sama, macha Allah, sama sista def na ko bu baax. Waaw, dëkkandoo day wàlle de.
Waaw, noonu la, yaa ma ko coché.
Jalis naa la ko.
Jalis na ko yàgg na.
Chérif, nuyu naa la bu baax, ziyaar la lu wér, Cissé.
Ñu ngi lay delloo nuyoo ak ziyaar bi. Man nag sama nuyoo maa ngi koy jiital waa Gambia. Après na ma soogaa nuyu waa Sénégal. Benn la rek.
Macha Allah.
Dafa mel na tur ak sant.
Sénégal bi.
Nit ki waa Sénégal, nit moom mënul dem turam neen. Mënul dem te yóbbaalewul itam santam.
Dëgg la.
Maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu waa Sénégal. Di leen delloo nuyoo yéen ñi nga xam ne ñoo bokk jataay bi. Comme yóbbaale ngeen sama nuyoo. Ah, maa ngi leen du donc du ñaan Yàlla ñu dimbali ñu ñu tàmbali si bisimilah rahmaani rahim. Bu ñu musloo seytaan bi pare, ñu àggale ko si alhamdulilah rabbil alamina. Comme ñu bàyyi la nga ubbi bunt bi. Boo ubbi bunt bi ba pare, teg sa taabal bi. Daal nit ñi daal di jëfandikoo, incha Allah.
Daal di commencé. Jërëjëf Chérif ci nuyoo bi, macha Allah, sargal beeg tatagal gi mi ngi noonu. Kon bokk balaa may dugg rek ci di ñuy teg ci table ji, damay daal di rek fàttali annonceurs yi nga xamante ni ñoo sopp Malikia TV di ko seetaan, yor seeni produit rek bëgg ko jaay, dañu bëgg rek ngeen ñëw fii ci Malikia TV. Bu ko defee rek ñu jaayal leen ko, macha Allah, waneel leen seen produit ba mu fës. Ku ci bëgg nag am lu la leer rek, da ngay daal day woote ci numéro yi di 77 608 65 81, 77 608 65 81, wala boo ko 33 832 66 44, 33 832 66 44. Ngeen daal di jot rek service marketing bu Malikia TV, ngeen jokkoo ak ñoom ci seeni offre yi leen di jagleel, macha Allah. Waaye ñun dañoo bëgg ngeen ñëw fii ci jamonoy tey. Waaw, jamonoy tey bii daal lañ bëgg ngeen ñëw fi nag. Bu ko defee nag ñu daal di ñëw rek ci li nga xamante ni tey moom lañ fas yéene teg ci taabal ji, muy suñu thème du jour. Tey nag dañ ñëw ci valeur sénégalaise yi. Valeur nag boo ko déggee nag yu Sénégal, bokk na ci jom, ngor, kersa, muñ, yaatu, Teraanga, loolu yëpp suñu ay valeur lañ, suñu dignité, suñu personnalité, voilà. Loolu yëpp ci valeur yi la bokk. Waaye it li nga xamante ni nag moo di respect, ci valeur yi la bokk, excellence, macha Allah, indépendance, lépp rek ci suñu ay valeur la bokk ñun Sénégalais yi. Donc nag lañ ca gën a ràññee nag te wan wañ ko war koo inculquer suñuy doom, maanaam def ko ci suñuy doom ba ñu màggaale ko, ñu xam seen bopp, xam fi ñu jóge, xam fi ñu jóge, xam li ñu doon, dafa daal dee am solo bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee nag ci loolu lan fas yéene waxtaane, te waxtaane loolu rek mooy defaraat suñuy toogaay. Ndax boo demee ba jaaxle, boo demee ba xamatoo foo jëm, da ngay daal di dellu fa nga jóge woon. Olof Njaay nee na démb wees na, waaye lu mat a fàttaliku la. Te pour sa ëllëg neex, il faut nga jël sa démb ak tey nga boole ko. Bu ko defee ëllëg incha Allah dina neex. Yaa Seyda, ma bàyyi la ngay bi bunt bi ci suñu ay valeur ñun Sénégalais yi.
Waaw, macha Allahu taala, soxna Ndiémé, Sénégal, wax dëgg Yàlla, ay valeur ñoo fi nekk yu baax a baax a baax sax. Ndax ñun am nañ chance boo xamante ne bi diineel islaam ñëwee fii, suñuy mag dañoo taxaw daal di jihaad fi sabilillah, roye ko ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di xeex ngir lislaam mën a sampu. Ku mel ni suñu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall radiyallahu taala anhu, mu jaral ko lu nekk, mu xeex ngir ñu bañ a yàq réew mi, mu defal ñu lépp. Tey lépp lu ñu am rekk, mën naa ni ci diine, ci moom moo ñu ci dimbali. Ndax Yàlla dafa ñu indil Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muñ suñu référence. Ba mu ko joxee woote ba ñoom ñu dem gëm ko, dañoo ñëw daal di ko fii fas yéene samp nag, mu jaral leen lu nekk. Moo tax mag ñi, Yàlla na leen Yàlla fay. Kon bépp valeur boo xamante ne war nañ koo mën a jéggaani dem di ko ute feneen rek, mi ngi fi. Te dafee bari, macha Allahu taala, ba pare dafay fees dellu. Ñun li xale yi naan nammuma dara, ñun Sénégal mën naa ne ñun nammuñu dara, parce que lu ñu soxla rek mi ngi fii.
Am nañ ay références.
Am nañ ay référence. Kon valeur yooyu nga xamante ne Yàlla jagleel nañu ko muy suñu chance, dañ koo war a téye, xam lii mooy lan, xam lii naka lañ koy doxale ba nga xamante ne ëllëg ñeneen ñii ñëw dinañ ci fekk si. Ndax bu fekkente ne ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk xam nañu li ñu am mooy lan. Te nag nit di nga tëye benn mbir, mais yaa koy valoriser. Ndax mag ñi dañoo valoriser seen yépp, def ci ay valeurs yoo xamante ne ñun teg nañ ci suñu bët bu mën cee koppi. Dëgg dëgg nag, buñ ko yàq, soxna Ndiémé, bu ñu yàq suñuy valeur, bu ñu yàq ñun ñooy kan, bu ñu yàq ñun ñan lañu, bu ñu yàq ñun fan lañu jóge, bu ñu koppi leneen di bàyyi li nga xamante ne moom lañ fi fekk, suñuy maam bàyyil ñu ko fi, ñu mën koo defar. Dañu bu fekkente ne yow dañ laa bàyyil dara, da nga koy defar ngir ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw, bu ñu ñëwee daal di ko fi fekk mën cee koppi. Waaye soxna Ndiémé, doy na waar.
Doy na waar.
Dañuy jéggaani, dañuy dem di uti leneen, dañuy dem di xool feneen, te li ñu am fii dañoo doy sëkk. Ndax Yàlla jox nañu ay mag ñu mel ni suñu maam Cheikh Sidil Hadj Malick ñi ngi fi, maam Ahmadou Bamba mi ngi fi, maam Bunta, maam Bou Kunta Ndiassane mi ngi fi, maam Limaamu Laahi mi ngi fi, macha Allah, ñoom Cheikh Thiénaba, ñoom ñépp. Tey bu fekkente ne ñun dañoo sukkandiku ci ñooñu ak suñu ñoom ñu mel ni jigéen ñu baax ñooñu, ñoom maa fa Wàdd Wele, ay Adama Ayse, ay maam Kumba Ndooy, macha Allahu taala, li ñu fi def, maam Asu Jànqa, yaayu baay, macha Allahu taala, ñu mel noonu. Su fekkente ne ñoom dañoo jël suñuy bët teg ci ñoom rek, roy ci ñoom, xool démb ba ñu daan def, ñu daal di koy def, su boobaa ndeysaan xale yi Kon benn jaboot du jaaxle. Kon kenn du am sëngeem. Macha Allahu taala, soxna Ndiémé.
Mu nekk loo xam ne lu am solo la, ndax ay valeur nag nekk na ci niñ ko mën a waxee: xam sa bopp, xam fi nga jóge, xam li nga doon.
Xam ki nga doon.
Xam ki nga doon, xam na ngay xalaate.
Wallaahi.
Parce que tamit boo xalaat bu rafet, dara gënu ko.
Wallaay.
Voilà, xam na ngay xalaate, xam na ngay jëfe, xam fi nga bokk, xam fa nga jëm, xam ci li nga bokk, c'est important. Voilà, donc Chérif, valeur yi bari na: jom, ngor, kersa, muñ, maandu. Loolu yëpp suñu ay valeur la. Bu ñu wàccee suñu ànd nag, ànd bu ñu yéeg fekk fa borom.
Fekk fa borom, macha Allah.
Waaw, soxna Ndiémé, comme ni nga ko waxee ak yaa Seyda waxe ko, da nga ne il faut ñu xool xam fu ñu jóge. Xam fi nga jóge am na solo, mais boo ko gëstoo ba xam ko, war ngaa xam itam fi nga jëm, ndax loolu lu am solo la.
Dëgg la.
Xam nañu sax fu ñu jóge, ndax mag ñi, Yàlla bind na leen bind goo xam ni neexuñoo roy.
Déedéet.
Neexuñoo sax xam, ndax balaa nga mën a roy nit, day fekk nga xam.
Nga xam ko.
Suñ benn sëriñ bu baax dafa daan wax ni dëkk di wax sama wasila amul morom, mel noo xam ni ku la gis xam ni sa wasila amul morom, moo ko gën.
Moo ko gën.
Wallaay.
Moo ko gën.
Damay gis daal ñuy takk ay photo sëñ Babacar, ay photo maam Limaamu, ay photo maam sëñ Touba ak ñeneen nit ñu baax ñu fi ne, mais du leen mbubboo te dund loo dund gu ñu doon dund itam.
Wallaay.
Te yaa ngi nekk mën nga xajamal sax Nu leen di nit ñi du xoole.
Waaw.
Bu fekkee nit ñi dañ leen di xoole si yow.
Ci yow.
Dëgg la.
Waaw, jikko yi nag aussi, lu tax mu xajam fii mu nekk nii, lu ñuy wax ay jom, ay ngor, ay kersa, ay sutura. Xale yi daf si dafa xaw tumuranke tuuti xale yi.
Dafa Tumuranke.
Dafa tumuranke si xale yi. Du ma wax ni benn xale amu ko, mais dama ne tumuranke na trop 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 Trop.
Dafa tumuranke. C'est vrai.
Lu ko waral nag mooy dafa dem ba nga xam ne ña ko waroon jiite di wan yoon bi, ah, bu nu puusul dem, ña nekk seen gannaaw duñu am fu nu jaar.
Dëgg.
Wallaay wallaay.
Donc tout le temps damay faral di wax ne ñi nga xam ne moom danoo nekk sunu kilifa aada wala sunu kilifa diine, ñoom dama ni nit ki bu fa xasaloo moom kenn mën na gaañ boppam moom kenn, wante ki nga xam ne da nga nekk kilifa, mën na nekk kilifa aada wala kilifa diine, boo fa xasaloo, boo moytul ñu sa gannaaw ñëpp dañuy fa xasaloo ànd ak yow.
Dañuy fakasal.
Dafa doon benn kilifa bu baax dafa daan wax ni moom nit dëgg mu ngi koy jàppee waxu démbam mu dëkk mu dëppoo ak jëfu teyam.
Ak jëf tayam, dëgg la.
Te boo seetloo lu ngay dégg su média yi, ñi nga xam ne ëllëg am na ñu jox nañ leen pour ñu jiite, lu gën a bari seen waxu démb du dëppoo ak seen jëfu tey.
Seen jëf tey, dëgg la.
Waaw, seen mën nañ wax démb tey, balaa kenn di leen wedd sax, ñoom ñu wedd seen bopp.
Ñu wedd seen bopp.
Te xale yi itam loolu dañ
Dañ ciy xool.
Dañ ci xool.
Dañ ciy jàng.
Am na ay jamono yoo xam ne nit wax na maa wax waxit, léegi da ngay mujj dem ba apprenti car rapide boo duggee ni ko wàcce ma tilleen, mu wàcce la Sandaga, nga ne ma lii laa waxoon, mun na maa waxoon waxit, nga xam ne loolu déjà ñu koy
Wallaay.
Di ko véhiculer noonu.
di ko véhiculer daal.
Doy na waar.
Xam nga ki nga xam ne Yàlla daf la jiital, na nga def très attention, parce que da ngay représenter lu bare su gannaaw. Xale yi itam, il faut que dog-dog bu am diggante mag ñi ak xale yi, il faut que ñu am lëkkale la woon waat encore, ndax ku jiitu moo mën a wan yoon ku nekk su gannaaw.
Ku nekk ci
Dëgg la.
Te xale yi itam dañoo xaw a doyloo tuuti ñoom lu leen lu ñu xam, te loolu wóorul. Yàlla moom lu mu def rek xam na lu ko waral.
Xam na lu tax.
Wallaay.
Te ñoom itam lu bari lu leen si dugal, ñàkk xam daf leen siy dugal. Man damay faral di wax ni nit ku nekk ni nga mel, sa mbir noonu lay doxee.
Dëgg la.
Boo xatee, sa mbir day xat.
Wallaay.
Boo nangoo, sa mbir day nangu.
Wallaay.
Boo mettee, sa mbir day metti. Kon ku nekk nag noo bëgg sa mbir doxee noonu, yow war nga fexe ba sa jikko dëppale ko ak loo xam ne yow
Dëppale ko.
Sa doxalin.
Sa doxalin ak sa xalaat. Lu jiitu sa wax sax. Parce que man damay faral di wax ni mag ñi boo déggee ñu wax na nga sellal, day fekk ne yow sa xalaat, sa wax ak sa jëf nekk benn buum, boo xëccee ñett yëpp ñëwandoo.
Sa xalaat.
Mais nag loolu dafa xaw tumuranke su xale yi.
Dëgg la.
Pour nga mën a am jom, am kersa, am sutura, am ngor, il faut que loolu nekk su yow sa biir.
Ngor.
Waaw, lu ñuy wax nit ñi la ñuy rawante, bu ñuy sangu duñ ko simmi.
Duñ ko simmi. Ak li ngay gënee li ngay gënee nit ki.
Donc baaxu biir la. Boo déggee ñu wax les valeurs au Sénégal, mooy sunu baaxu démb yi. Loolu su biir nit lay ne. Du looy sol, du ko simmi. Dafay nekk si yow.
Luñ lay mooñaale la.
Day nekk lu lay mooñaale.
Mooñaale, dëgg la.
Buñ la mooñaale wul lool sax, yow nga mooñaale sa bopp su loolu.
Nga xool ci lu baax li.
Nga bool su lu baax.
Wala ngay déglu ñu baax ñi, wala ngay ànd ak ñu baax ñi, wala nga topp ñu baax.
Fekk su lu baax. Parce que lu baax moom dafa nekk lu doy waar. Dañuy wax ni foo dégg lu baax, bul fa kenn jiitu. Mais nit ñi njëkkante jiitu su safaan bi moo leen gën a yomb ko njëkkante jiitu su
Ci lu baax la.
Ci lu baax la.
Foo déggee ku baax, bu la jàppul yow bu ko bàyyi, parce que ku baax dafa yombatul.
Dëgg la.
Loo leen ànd itam du defal def lu baax, yow fexeel bu la si kenn ëppale.
Bu la ci kenn jiitu.
Mais nag lu si gën a am lu ñuy seetlu, dafa mel na safaan bi la ñuy njëkkante jiitu fa. Bu ñuy ànd ka la gën a yées, maa la gën a yées. La ñuy wax boo ne damaa bandi, mën la maa la gën a wayu.
La gën a boyu.
Damaa soxor, man maa la gën a takk, man damaa soxor, man maa la gën a takk.
Wala nga ne wéy, ñu ne wala wéy bàndee bàyyi.
Wéy bàndee.
Puis dem ba tudde sa bopp génération bul faale, bul toppatoo.
Faalewul.
Te de ko sóoraale, te booy sóor sa bopp rek ngay sóor.
Wallaay.
Loolu
Ak tus tafa.
Te bu yekkee yaa koy lekk.
Ak tus
Boo ko yekkee yow yaa koy wéetoo.
Waaw, macha Allah.
Loolu war nañ ñëw ñun ñëpp, suñ responsabilité collective la, suñu responsabilité personnelle la, suñu responsabilité individuelle la. Parce que boo nee dama yar sama doom, sama yoon nekkul su doom jàmbur itam. Boo génnee la ngay def sa doom, doom jàmbur mën na ko yàq.
Mën na koo yàq.
Mën na koo changer.
Mën na ko changer.
Waaw.
Kon nag valeur yi moo jiitu lépp. Lu may wax ni lu waykat bi doon wax ni jikko mooy nit. Mais lu ñuy wax ni itam yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom tagg ko su mën a julli wala mën a woor, rafet jikko la, te loolu tegtal la, te junj la itam su wàllu suñu borom. Ñun ñëpp war nañ si continuer.
Wallaay ndeysaan.
Mu nekk loo xam ne lu am solo la, macha Allah. Chérif, fi nga dugg am na solo. Kon bokk li ma ciy yokk rek mooy est-ce que jotul nag ñu jël valeurs yi daal di koy dugal ci éducation bi?
Xam nga man lu ma wax.
Waaw, parce que nag
Dama ne jikko yàqu na, jikko yàqu goo xam ne Sénégal tey jikko bu fekkoon day dem hôpital, bu demee hôpital kenn du ko consulter, kenn du ko jox rendez-vous, dañ ko yóbbu urgence wala ñu yóbbu ko réanimation. Foofu lañ toll. Waaw, dafa nekk loo xam ne Sénégal ñëpp dañ ko war a ndax Sénégal fu mu nekk nii, lu gëstukat googu doon wax ni Sénégal dafa raglu.
Waaw wallaay.
Raglu googu mu raglu nag.
Dafa raglu de.
Ñëpp lu raglu la.
Dafa raglu de.
Dafa soppeeku de, dafa
Raglu na,
Dafa soppi xar kanam.
Soppeeku.
Xar kanam gee soppeeku.
Te loolu dafa laaj waxtaanu askan bi yëpp.
Dafa laaj penco.
Dafa laaj penco.
Wallaay, penco.
Ñi nga xam ne ñooy wut réew mi, ñi nga xam ne ñoo ko yor, ñi nga xam ne yoroon nañ ko te amuñu ko, ñi nga xam ne wutuñu ko wante bëgg nañ lépp tegu si yoon, ñi nga xam ne waa diine lislaam lañ, mi xale yi ñi ndaw, ku nekk yow sa xam-xam wala sa xam-xam, sa mën-mën wala sa am-am fu mu toll, boo si tanee sa moroom Nga dimbali ko si.
nga dimbali ko.
Bu la si morom sa moroom tane itam, nga sàkku si ndimbal su moom.
Dëgg la, am na sax ñu koy def.
Am na ñu koy def, wante nag il faut que ñun ñëpp, mbir mi daal mbiru ñëpp la.
Waaw, am na ñu ci taxaw, macha Allah.
Am na ñu ci taxaw parce que suñu jeunesse, dama koy répéter chaque jour, ñun 16 millions d'habitants lañu. Xayma nañu ba ni 50 %, xaaj benn xaaj bi xale yi ñu ngi am moins de 20 ans. Kooku configuration bu grave la.
Taxawaay rek moo war.
Mën na nekk bu doon réew, ñu xam ne jeunesse mooy doole. Mën na nekk jumtukaay. Mën na nekk ndam, mën na itam nekk musiba. Bu baaxee mu nekk suñu ndam, bu bonee mu nekk suñu musiba. Kon nag suñu jeunesse ñun, ah, magu waxoon naa moo gën magu xamoon naa.
Magu xamoon naa ko.
Waaw, moo tax rek ñoo xam ne ñun mën ñoo bañ a noppi. Waaw, bien que nag ñu ngi defaraat suñu bopp, ndax xam na ni ñun itam jaguñu.
Kon boog dugal ko ci njàng mi daal, man foo naa mooy solution, parce que tamit bon, xale yi xamatuñ ko.
Xale yi ñàkk nañ kersa, ñàkk kersa goo xamante ne boo leen romboon tey di leen yedd, buñ la tontoo rek, benn wax boo leen wax, buñ la ko tontoo nga bëgg a xar suuf si dugg si.
Dëgg la.
Ñàkk nañ kersa, wow nañ bët.
Mun nañ bët, amuñu benn yar.
Loolu yëpp def amuñu benn yar, amuñu teggin.
Benn yar, amuñu teggin.
Mënuñoo muñ, bari nañ bëgg bëgg, bëgg nañ lu yomb.
Wallaahi.
Di bay toolu maa yombe.
Ma ngoog, macha Allahu taala.
Waaw. Babacar ak way tooñ. Ñoom lañ mën a waxal. Waaw, mais fii xale bu fi mel neen ñi rek, ci mag ñi nga ko copier lu ëpp, parce que am ñoo xamante ni bon, seeni doom ci ñoom dañuy xool pour mën a pour copier. Voilà, donc bu fekkee ni da nga am waajur woo xamante ni nun ko mën a waxee dafa xaw a doy waar.
Xaw a sàggan. Waaw, xaw a sàggan rek.
Voilà, ngay copier ci moom, bu yàggee ni mu mel rek nan ngay mel.
Wallaay.
Bu fekkee sa waajur dafa yiw, am diine, am lislaam, am tawxiid, am jikko yu baax yi nu lim yépp, am jom, fonk boppam, fonk nitam, Bëgg boppam, respecté boppam, respecté nit ñi, parce que tamit lépp loo xamante ni lu baax la rek, si sa bopp nga koy njëkkee balaa nga koo jox keneen.
Bëgg boppam. Balaa nga koy def, wallaahi.
Loolu moo naan sama, loolu lañ naan sama bopp, sama bopp ma la gënal, du bañ naa la.
Wallaahi.
Voilà, da ngay baax, am say valeur yu baax ba pare doo ko mën a partager ak ñeneen ñi. Xam nga alxuraan ba dana la fa jàngal yu mel noonu, parce que alxuraan moom dafa complet.
Macha Allahu, macha Allah.
Bàyyiwul dara. Voilà.
Soxna Ndiémé, xam nga bis bu ne dañu koy wax fii, ñun ay doomi jullit lañ.
Wallaay.
Te bu dee valeur rekk, Yàlla am na kum ñu jox, ñu war a xool ci moom bépp valeur bu ñu soxla nag, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga kooku kenn du moom.
Kenn du moom.
Bu dee valeur rek, ci moom la yem.
Wallaay.
Bu doon dañoo jël suñu njaboot gii dem yóbbu ca Alquran ba, jàngal leen ba ñu mokkal, boole ca yar bu set wecc, xale yi duñu dem di koppi leneen.
Dëgg la.
Duñu nekk xale yoo xamante ne dañuy tëx maanaam, parce que léeg-léeg nga am xale yoo xamante ne léeg-léeg ngay wax ak ñoom sax nga ne est-ce que kii tëxul? Da nga naan est-ce que sama doom bi sax tëxul?
Est-ce que yow yaa ngi dégg li ma lay
Waaw, est-ce que yaa ngi dégg li ma lay wax? Ndax da nga koy wax mu dem def leneen, nga ñëwaat di ko répété waat. Xamoo dañuy wax naan tëx mooy handicap ñoo xamante ne duñu dégg. Déedéet, mooy ki nga xamante ne dangay wax ak moom, yow li nga koy wax valeur la, lu koy dimbali la, lu koy jàppale la, du ci def dara dara, du ci dégg dara. Moom daal boo waxee ak moom léegi, boo lëgee mu dem def leneen.
Soo ko teree tey lii,
Boo ko teree tey, bu subaa nga gisaat ko. Te xam nga li gën a metti ci kilifa mooy kilifa gu santaane loo xamante ne njariñal njaboot gi la, wala yow mi mu koy sant ngay njaboot, sa njariñ la, nga daal di ko fay bàyyi, jëfewuloo ko.
Leneen lu Te jëfewoo.
Li gën a metti loolu ci la bokk. Waaye tam soxna Ndiémé, kilifa yi war nañoo taxawaat comme ni ko Chérif waxee rek. War nañoo taxawaat, dellu ginnaaw, defaraat suñu bopp, ndax gis nga Yàlla, Yàlla dafa mën a gis te ku xam la. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis ni inna Allaha la yanzuru ila ajsaamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay wax ca xadis ba ni Yàlla xoolul seen yére yu rafet yi ngeen di sol. Bis bu ne dama koy wax. Xoolul seen yaram yi ni ngeen koy defaree ba muy naay.
Ba mu naay.
Macha Allahu taala. Ay damay defar sama yére, yére bu rafet bii laay sol, Yére bu am valeur.
Defar sama teint.
Déedéet. Yàlla xam nga lu muy xool?
Damay defar sama
Xol lay xool ak jëf ju baax ji ngay jëf.
Wallaay.
Moo tax nañu delluwaat ginnaaw, delloo suñu bopp fa ñu jóge woon.
Delloo mbàtt ma ca ndaa.
Ca ndaa la, te xam ne ñañu jóge woon kenn gënu leen.
Déedéet.
Moo ko fi bàyyi mag ñu koy roy ak koy topp.
Xaw ma ko de. Xaw ma ko de.
Moo ko fi bàyyi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mag ñi ci ñoom la ñu sukkandiku, ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la mag ñi doon joxoñ, moom la mag ñi bëggoon, moom la mag ñi doon roy. Ba tey ku ci nekk tey bu ñu nee tudd sa sëriñ rek nga fi taxu.
Wala ñu tudd kenn nga, bu ñu amul woon dara ci yonent bi, kon du ñu am loolu ci nit ñi.
Wallaahi.
Ndax moom ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni defal lu la neex.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Ku ne li nga góob moom ngay gar.
Moom ngay gar.
Ku ne li nga góob moom ngay gar. Yow daal soo royee ci lu baax, nit ku la ca fekk dala cay toppandoo. Waaye soo royee safaan, ku la ca fekk toppandoo la ca rek.
Wallaahi.
Moo tax nañu bàyyi xel éducation bi, soxna Njéeme.
Waaw waaw.
Soxna Njéeme, éducation bi doy na waar trop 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 trop.
Def valeur yi ca base ba am na solo.
Waaw, te dañoo war a jël valeur yi ci boppam ak njàngu mag ñi daa sax am na ñu koy def.
Def ko ca base ba. Koy def, waaw, am na ñu koy
Parce que ndeysaan, man mës na am sama benn copine boo xamante ne da doon def thèse am fële ca université. Li may wax yàgg na de. Xilaas bu maam Seex Sidil Hadj Malick bi moom la jël.
Moom la jël.
Moom la dem jël keroog, moom la jël. Macha allahu taala, keroog ñëpp a kontaan.
Wallaahi.
Mu ne bu dee référence rek, nañ dem seet ko ci maam Cheikh Sidil Hadj Malick radiyallahu taala anhu, moom mi ñu tuddee suñu télé Malikia bi.
Wallaahi.
Bu dee ay valeur rek, da koo am ba doyal.
Ba doyal ko.
Waaw, lu ñuy jéggaane, lu ñuy uti?
Booy jéggaani. Booy jéggaani day fekk sa dëkk tëggul te ñun suñu bos dafa tëgg ba.
Lii Serigne Moustapha Sy Jamil, ndeysaan, maa ngi nuyu ñoom Ahmeda Sy ak ñoom ndeysaan Daba Sy bu Serigne Moustapha Sy Al Amin. Da daan wax naan dee leen tëgg.
Day leen tëgg.
Kër gu ne na tëgg. Ndax boo tëggulee, bu sa doom gisee tëgg ca biti, dina dem wàlliyaan. Moo tax gis nga li nga am sa biir kër, muy say valeuru maam, di sa cosaan, di loo xamante ne yu baax la, dee ci tàggat sa njaboot.
Kër, waaw waaw. Dégg def ko ci bu baax a baax.
Dañ ciy dimbali njaboot gi ci éducation. Ndax éducation kat du dangaa jël sa doom rek ni ko demal ca école ba nga dem jàngi wala daara ja.
Wallaay, tàggat. Yóbbu ca école ba. Déedéet.
Même bu nekkee ca daara ja di jàng alxuraan sax, na nga ko xamal ni ko ah, alxuraan kat lii la wax, waaye nag na fekk nga xam ko.
Boo ko xamul doo ko mën a wax.
Na fekk nga xam ko.
Jàngoo tari woo amul fenn de.
Ba ngoog doo na fekk nga xam ko.
Te loo nàmp ngay toqamti ko.
Moo tax jigéen ñi rek a war a saytu alxuraan, ñoom ñoo war a jàng, ndax ñoom ñooy yar njaboot gi.
Jàng. Wallaay.
Ñoom ñooy des ci kër yi, te ñoom la fa Yàlla teg ñuy saytu kër gi, macha allahu taala, soxna Njéeme.
Wallahi, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Boo jàngul it, am na ñoo xam ne dañ naan jàng wees na, waaye jàng du wees.
Du wees.
Tànk yaa ngi mën a bind di liir di gis.
Minal mahdi ilal lahdi la yonent bi wax. Ba ngay nekk ca berso ba keroog ñu lay teg jaat, bis bu ne yaa ngi am dars.
Wallahi, jàng du wees. Wallahi.
Même bu dul jàng mi nga xamante ne français la, tongoo ko ca banc ya sax, war ngay xàmmee, di jéem a xam, di jéem a gëstu, di jéem a xam lu nekk nu mu tëddee.
Wala nga ànd wala nga ànd ak ñi xam bo.
Ñi xam.
Waaw, bu yàggee di nga xam.
Waaw, yonent bi loolu la wax, nee na bul bañ ñi xam.
Xam. Waaw.
Àndal ak ñoom.
Àndal ak ñoom.
Wala nga bëgg leen.
Di ànd ak ñu baax.
Waaw, macha allah taala, waaye bu leen contre.
Wala nga sopp leen, wala ngay déglu seeni wax. Bu ko defee lu bari dina changer.
Macha allah Wallaay, dina changer.
Lu bari dina changer.
Te alxuraan rek moo mën a changer situation yi. Kese, amul leneen.
Kese.
Moom dong ñu mën a teg ci yoon ñu jubal. Képp ku ci tënku daal sa yoon, macha allah taala, ila siratal mustaqim rek nga jëm.
Macha allah. Loolu doon du wér nag, yaa Seyda, waaye dégg naa ci kenn, for naa ci kenn kuy wax di ne nit ñi léegi dañ jël alxuraan bi def ko kiis, maanaam gore gu judd rek ñu ne yóbbu leen ko alxuraan mu doore fa balaa moo neneen kiis lañ ko def. Ma ne ko bu fekkee ni kiis lañ ko def it baax na, nan jàng.
Waaw, na xam rek.
Nan jàng, nañ xam.
Waaw.
Ndax bu xale yi jàngul alxuraan, ëllëg kuy jiite?
Kenn xamu ko.
Bu ñëpp mag ñëpp demee, gone yi fi des kuy jiite?
Kon imaam jeex fi.
Kon ana kan mooy imaam, kuy ustaas?
Macha allah taala. Waaye nag du mës a fay.
Du du mës a fay.
Ndax Yàlla nee na yonent bi man maa ko garde.
Moo tax ku nekk yaa ngi dugal sa bopp sa
Gis nga, xoolal, gis nga tey jii, même buñ ko sàgganee sax, Yàlla dina tàggataat jaam ñi, seen xel dem ci, parce que da ngay xool, macha allahu taala, ci Covid bii bi mu amee yëpp taxaw.
Dara. Lépp a taxaw.
Yàlla dafa def sutura, xëy na conférence yi amul, xëy na yi daan am amul, waaye ku nekk yaa nga toog ci sa ruq.
Waaw.
Yaa nga am na ci ñoo xamante ne ci la ñu mokkal alquran.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ci la ñu mën a jàng lu bëri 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 bëri.
Bare, bare, Bare.
Ñaan yi mel ni tulleeg màlle.
Waaw,
Macha allah, ba Yàlla tey wàññi ko tey jii.
Macha allah.
Moo tax alquran rek a fi nekk.
Yàlla na dem ci àdduna bi yëpp sax nag.
Dara du moom.
Chérif, macha allah, yaay Seyda fi mu dugg léegi am na solo bu baax a baax a baax a baax. Ñu ne teraanga sénégalaise, Chérif, suñu teraanga boobu ñun fan lañ ko teg?
Xam nga teraanga, balaa nga koy mën di ko joxe, Day fekk nga xam ko ba pare.
Moom lañ ñu dàkkantale. Waaw.
Da ngay xam li
Waaw, lan mooy teraanga bi? Waaw, lan moom laa la bëgg a laaj nag.
Parce que mënoo joxe teraanga.
Parce que man dama dafa mel ni teraanga gisatuma ko de, xaw ma lan.
Xam nga yéene diine l'islam moo xàll yoonu teraanga.
Waaw.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ni jullit dëgg du mat tànk yow la nga yéene sa bopp.
Yéene woo ko sa moroom.
Loolooy teraanga.
Mooy teraanga.
Waaw, maanaam nga nangu bokk. Te da nga gis suñu benn sëriñ bu baax dem na ni bokk na jikko sang. Sang boo ko doon traduire su français mooy ku noble. Koo xam ne jikko mi dafa kawe.
Waaw.
Bokk na nee na nga am sedd say noon. Waxu la sax nga sedd say am di jàpp, nee na nga am sedd say noon.
Sedd say noon.
Te nee na itam foo bëgg nit ñi féete la fa, nee na da nga fay féete nit ñi te Yàlla tax.
Dëgg la.
Waaw, nga xam ni loolu da ngay xam lan mooy teraanga. Te dañuy dem ba nga xam ni dañuy lay wax sax nga xam ni mag ñu baax ñooñ ñoom bàyyiwu na dara. Boo joxee li nga am, ñu jox la lu ko gën. Boo joxee li la gënal, ñu jox la lu la jomb.
Yàlla
kon nga xam ni kooku day indi sax ay gëm Yàlla. Te mais nag gëm Yàlla googu tolluwaay la. Parce que en général da ngay xool loo xam ni soxlaatoo ko di ko joxe. Li nga bëgg doo ko joxe. Boo joxee li nga bëgg doo ñëw ni nit du la wax nga jël sa benn vax wala di pire. Am na ñoo xam ne duñu jële seen gestionnaire du ko maye wala seen ñaw bu bare. Mais mag ñu njëkk ñoom seen tolluwaay wees woon nañu. Dañ daan am benn sax. Nga ñëw ñu dese jox la benn boobu. Parce que dañ xam ne kanu dese mooy joxe.
Du jeexle.
Te du jeexle.
Te du jeexle.
Waaw, mais tiitu ñu ñàkk. Ndax bokk.
Ma ngoog.
Ndax ku mel ne man, ku mel ne sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh ndeysaan.
Ndeysaan.
Doon wax ni moom
taala anhu.
Moom poste la. Te poste du téye mandat. Xoolal dañ daan toog seen kër. Te kër sëriñ yooyu kër dafa daan manqué dépense. Am kenn ku ñëw toogaanu leen. Ñu jox leen benn enveloppe boo xam ne wóor nañ la lii, même boo xamul lu si biir, lu ñu wax ne bët du yanu mais bopp dana attan, mais loxo du téye wante xam na lu diis ak lu oyof. Lu mu néew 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 ay boo ko compté ay millions mu ngi si. Duñ ko ubbi ni daal di ko jël jox ko ka ñëwoon foofu toog seen wet. Xam nga ku toog ba ni yow daraja go ma Yàlla jox. Du sëñ Abdou Aziz Sy doon wax ni la ma amul woon su wërsëg. Ba ma amee daraja ju def ma xalif général, lépp lu teg woon sama wërsëg dama koy delluwaat sa askan wi. Xam nga loolu exemple la boo xam ne ñëpp war nañ si sukkandiku. Lu ñu doon wax ni ab kilifa Yàlla daf koy dénk daraja, dénk ko teraanga bi, wante daraja gi la kilifa gi moom, mais teraanga bi ñu àjjas ñoom ñoo ko moom.
Ñoo ko moom.
Il faut que nag loolu réew mi su boppam ñuy joxe exemple loolu. Parce que fii mu nekk nii am na ñu nga xam ne réew mi Yàlla jox na leen milliard. Waxuma ñoom lu leen Yàlla may de, mais bénéfice boobu, intérêt boobu du génn ci milliard bi. Mën nañ ci dund su teraanga ba seen ngiru dund jeex te fekk lanu am duñ ko laal. Te teewul ñu ngi gën a dajale. Teewul ñu ngi romb ñu gën a ñàkk du leen jéggi. Teewul itam keroog ka la gën a ëppale moo la gën a ñàkk yërmande. Lu sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, yal na Yàlla lokk leeram, doon wax ni Sénégal lépp a ngi fi. Yërmande moo fi wàññeeku.
Moo fi tumuranke.
Moo fi tumuranke. Lu nit am, lu am na ku ko soxla, lu nit soxla am na ku ko am te soxloo ko.
am nañu Wallaay.
Am ko ba pare soxlawloo ko. Te néegoo ko joxe.
Te néegoo ko joxe.
Man dama naan wax ni lu des ci ñam, na ngeen ko defar ba mu baax. Am na boo xam ne balaa ngaa jàdd benn ko ñaar koñ,
am na gardien bu fa nekk koñ bi sax.
Mbuusu mbiskit ngay gis guddi gi ñu yore mbuusu mbiskit ak ndox. Luñ ko loolu ko boo leen ko baaxee du sax loo desal. Léeg-léeg la nga def, la ngay defaral sa bopp sax nga am loo si teggi.
Teggi ndànk.
Xaar ba ñu am lu desal nga def ko su mbuus, daal di bokk.
Daal di leen jox.
Teraanga googu nag mooy bokk. Am loo teree sa morom, nga jàppale ko. Parce que diine l'islam lu muy jublu si loolu, gannaaw lu muy wax ni affaire yu joxe génne, ñoom Seyda ñoom ñoo ko gën a xam. Mais wax nañ yow boo amee 10, sa morom amul dara, nga sàkk genn wàll si li nga am wala benn xaaj nga dimbali sa morom.
Nga jox ko, waaw.
Teraanga googu nag léegi amatu fi léegi Sénégal. Waaw, lu ma doon wax ni mag ñu njëkk ñi lan rawee nitu tey. Mag ñu njëkk ñi dañ lay sarax te doo yalwaan. Mais nitu tey da nga yalwaan te kenn du la sarax. Te loolu bu fi amee nag, ah, musiba naar laay la si dëkk.
Kenn ñemetul sax kenn ñemetul sax jóge dëkk ak dëkk te doo woote.
ndax réew tubaab yi Am nañ sécurité sociale.
Ana teraanga?
Wala bala may ñëw sa kër dama lay woo.
Réew tubaab yi am nañ sécurité sociale.
Balaa maa ñëw dama lay woo.
Boo nekkee chômeur, am na lu lay compal ba nga am liggéey. Mais ñun am ñu sécurité sociale. Sunu teraanga ak sunu lu bokk rek. Léegi da ngay ñëw sax ay genre mbayee ni heure añ jot ba tisbaar jot, kenn du nodd, kenn du woote añ. Ñoom jaral na leen nga téye añ bi ba
Ba ban heure?
Ñu añu ko tàkkusaan, ñu mujj ko def njoganal. Xam nga loolu itam doxalul réew.
Te bu njëkk da daan am boolu gan, da daan am.
Boolu gan dafay
Mais est-ce que boolu gan amati na?
Am.
Ah, ñun de suñu kër am na fa.
Ma jaaxal moom daal.
Suñu kër am na fa ba tey.
Toog te waxul añ.
Boolu bokk bu amulee, boolu gan du am.
Ñun suñu kër am na fa ba tey.
Man naa li ma jaaxal ci Cissé Cissé yi, musu fee toog te waxul waxu añ. Te nag añ jotagul. Nit ñaa ngi doog a dem marché, ñu ngi doog a rosi.
Te wax dëgg Yàlla Te
Añ
Mais yaa ngi waajal añ parce que 9 heures bu jotee nit ñaa ngi waajal di dem.
Déedéet, waaye añ jotagul, mu ñël tuuti rek incha Allah. Bu ñu génnee rek, ñu bu ñuy pare rek dañuy añ. Ah, wala ñu añ 10 heures.
Doo añ 10 heures kay.
10 heures kay ndekki bu naaj la.
Ndekki ñi dem marché 10 heures.
Cissé yi defe naa ñoom 10 heures la ñuy añ ak 11 heures.
Non, c'est partage ak séddoo.
Ndeysaan.
Séddoo.
Ak séddoo, partage ak séddoo boobu. Xam nga bu njëkk, li ñu daan mandargale mooy teg bool bu rëy, loxo yëpp dugg.
Ñëpp dugg, wallaay.
Loxo yëpp ñëw dugg, raxasu Dugg.
day am barke te ñëppay suur.
Léegi nag toi et moi ji dafa bari.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax teraanga bi dafa réer. Léegi da ngay dugg ci kër, ñu jël benn bool bu mag teg nii ci kaw taabal ji.
Billaay.
Am ay assiette yu ndaw yu wër, ku ñëw tibb dem lekk dem.
Xam nga loolu mooy yemale.
Mais moo tax affaire yi doot barke ba amatul.
Yemale.
Barke bi dootul bari.
Ndeysaan, ñun suñu kër fële ca Tiwaawan, ñoo kër maam Abdou ñoo takkaloo, mais gis nga bu ñu mësaan a yàq añ Gis nga xale yi taalibe yi ne ci buntu kër bu ñuy taaj añ bi ñuy dugg si daal di bokk ak ñun añ bi.
Bool yi bool yi teg bool yi. Wala ceeb bi bu naqaree sax du feeñ.
Gis nga am na ci ñoo xamante ne ndeysaan bu ñu rombee dañu naan: "Ah, man de kër Maam Moussa Alé laa añ, ndax seen añ, seen ceeb dafa neex, macha Allahu taala." Ñëpp a daan ñëw añ. Yow léegi kii ñëw di añ boo ko gisul, bu ñu añee daal di defar attaaya.
Attaaya gi.
Kii ñëw di añ si boo ko gisul sax danga naan ko waaye yow gisuma la démb, lan moo tax añ siwul?
Comme xaal ni mu baree nii nga dagg xaal gi partagé. Chérif.
Lan moo tax añ siwoo ñëwoo? Ah, yooyu yëpp ndeysaan.
Waaw, xam nga nag
Yooyu dafay neex teraanga ji dafa réer.
Yaatu boobu Amatul.
Réer na de.
Yaatu boobu amatul.
Ndeysaan, am na ñoo xam ne Am na ñoo xam ne xamuñu teraanga ñu koy defee.
Waaw, waaye nag boo demee
Nga defal leen teraanga itam xamuñu ko.
Nga defal leen teraanga.
Xamuñu loolu. Am naa ndeysaan sama benn maçon, benn tam xarit ma bokk ak moom cere tam xarit. Cere bi daa am ganaar. Saa yu bëgg a yéexee fay mun ma: "Père, yow ganaar ngay reere." Ma ne ko: "Du bés bu nekk ganaar laay reere, bés boobu bés tam xarit
Ndax lañ ko invité woon.
Te xam nga ndeysaan da nga am ñoo xam ni dañuy Sénégal dañoo bëgg bàyyeeku.
Waaw.
Gis nga luy doxal réew.
Sàggan rek nag.
Luy doxal réew.
Sàggat rek.
Sàggan rek.
Luy doxal réew, boo mënee sa bopp, loo mënal sa bopp, bu si xaarti kenn.
Bu ci xaar kenn.
Boo nekkee sa nijaay yor la ndékki, añ ak reer, bu la Yàlla may ay xëy bu ndaw, raxas oto ba mu xam ne yow mën nga si génn sa ndékki, bu fa xaarti ndékki.
Waaw.
Demal.
Wallaay wax nga dëgg.
Ndax 300 francs yooyu mu lay joxe ndékki, boo ko calculer day nekk 9000 francs weer wi.
Wallaahi.
Saako ceeb bu ndaw xaj na si.
Waaw, xel.
C'est-à-dire loolu il faut que ñu yar ki itam ñun suñu bopp nii. Ka lay defal, ku ñuy defal mooy ku dem ba mënul boppam. Kooku moo yelloo jox teraanga.
Yow moom saa yoo ne danga koy
Yow ku mënal sa bopp, bu fa toog du fa xaar benn teraanga.
Loolooy jom.
Waaw, ngóora ak luy doxal réew mooy da nga war a mënal sa bopp ba yóbbaale ku mënul.
Loolooy jom.
Waaw.
Loolu la ñuy sàkku su góor Yàlla.
Dëgg la.
Mais damay faral di wax ni ay gëm sa bopp ak góor Yàlla yooyu am na solo, mais am na lu ko jiitu. Balaa ngay nekk góor Yàlla ni gëm naa sama bopp, Da ngay njëkk mënal sa bopp.
Da ngay am jom. Mooy am jom.
Boo mënee sa bopp itam nga xam sa bopp. Su mënal sa bopp googu mooy nga am jom, xam ni njëriñ mu ngi nekk su gannaaw coono.
Wallaay.
Xam ni itam nit ki da nga war a góorgóorlu ba sa pexe jeex, ñu ne: "Ah, kii de jàmbaar la, bés bu nekk mu xëy dem, wante fii la Yàlla yemale wërsëgam."
Wallaay.
Lu si matul ñu mottali ko.
Loo sonnewul doo ko jariñoo.
Lu tubaab di wax ni dañuy éviter mentalité d'assister. Du jëmale réew kanam.
Dëgg la, dëgg la.
Teraanga ñu ko moom dafa am ñu ko yelloo. Maanaam ñoo xam ni miskin lañu wala ñu nekk faqiir, koo xam ne mënut a ñaan wala mënta joxe.
Waaw, loolu ndimbal la sax.
Yow nag buñ koy jox te fekk am mën nga ko sa bopp, da nga ko sax am ngor, am jom ju toll na waroo toog nangu, waroo toog nangu yooyu. Il faut que jikko yi nga xam ne jikko yi yëpp dañ leen ay fas la rek. Mel na ay fasu pël, mais su benn buum la nu Lanu takk, lanu lakk. Boo ñoddee yëpp ay ñëwandoo.
Yëppay ñëwoon.
Te ñëpp dañuy da ngay gis jikko bu lal, beneen jikko mu nekk ndabam. Jikko boobu beneen jikko lan si yan si yekk pour mu nekk ndabam. Kon lu ñuy wax nii muy ngor, muy jom, muy kersa, muy teranga.
Di jom.
Yow nooy solo war nga ko xool.
Wallaahi.
Pour am na loo xam ne léeg-léeg nga jiitleeg kii xam ne mu sol loo xam ne yow sax da ngay yow mu soluwul, yow yaa mujj rus. Te sañoo ko wax ni lii nga sol nu mu dem.
Voilà.
Wala nit ku wax lu waxuwul, wax joo xam ne ñëppay ub seen nopp.
Ñëppay ub seen nopp. Wallaahi.
Wala nit nga gis loo xam ne ñëppay taf seen bët. Léegi dafa réew, dafa yomb su dëkk bi.
Waaw, moo tax.
Ku nu war a wax rek ak ku war a jëfe. Moo tax am na ñoo xam ne war ñu leen fësal su leen, ndax bu nekkee su kaw podium bi, bu nu waxee wala bu nu jëfee wala bu leen gisee,
nga xeeb leen.
Mën nañ leen xeeb, xeebaale seen askan.
Wallaahi.
Te gis nga boo nekkee séeréer wala nga nekk joolaa wala nengam, war nga mel loo xam ne buñ la xasee duñ xasaale sa askan. Parce que léeg-léeg ngóor day mel noo xam ne bu yàggee tuuti sax day weesu ngóor, ñu wax ci sa askan bi ñëpp xam na ni tey séeréer ay jàmbaar lañu. Tey buñ téye woon seen loxo tey Sénégal du doxati.
Wallaahi.
Waaw, mais nga xam ne nag loolu jom moo la koy may.
Waaw.
Doomu diw.
Ak fulla.
Mais lu neex kéwul di tëb doom ji bët.
Jom ak fulla.
Wante sa waajur tëb, yow nga bët. Loolu du jom.
Dafay doy waar, dafay doy waar. Loolu Jom.
Dëgg la.
Kersa.
Te tëboo comme moom.
Tëboo comme moom.
Lu ngay bët ci suuf.
Ngay bët su suuf. Na mu def ba tëb. Defal noonu ba tëb.
Waaw, loolu de mooy doo
Ah, bul bët.
Doon sa baay moo gën doon sa baay.
Doon sa baay.
Waaw, doon sa baay moo gën doon sa baay.
Doon ko, wallaahi.
Doon sa baay.
Boo doonee sa baay, sa baay bu fekkee ne taxawaay bu wér la taxawoon, macha Allah, ba ñëpp ràññee ko ci xam-xamam, ci gis-gisam gu baax, ci comportement am bu am solo, ci taxawaayam ci réew mi, ci kër gi, ci fépp.
Wallaahi.
Mais doon sa baay gën doon ko.
Wallaahi ndeysaan.
Parce que boo ko doon alal ja rek ngay doon.
Ndax yonent bi
fekkee da ko faa bàyyi, bu ko fa bàyyiwul it doo doon dara.
Xoolal yonent bi lu muy wax teraanga.
Xanaa ay dàllam.
Nee na loxo la fa jóge, la fa dese ka ëpp.
Waaw.
Ndax bu fa benn jógee, suñu borom fay la benn boobu ak juróom-ñeent.
Waaw.
Nangam la fa dese këpp. Mais nag loolu boo am lee ngëm-ngëm.
Day fekk li nekk fii di dem de, li nekk fii bu demul, li nekk fii du ñëw.
Moom lay may. Xanaa xamoo joxe dafa
Waaw, ak am itam.
Waaw.
Bu la nee am fii, nga ne am fële, Mooy nga jottali.
Waaw. nga joxe fee. Wallaay.
Parce que njàmbaar amul ku di dimbale am.
Teraanga la.
Wallaay.
Te nit ki la nga yor, bul jàpp ni sa ngóor la, Yàlla la ko baaxee. Des fois daf lay saa lu la Yàlla joxe lu ëpp sa soxla, suñu borom mu ngi lay junj ni la sa tegu Ña am soxla te suñu borom daf la ko jaar la sa loxo
war nga kaa mën a joxe. Waaw, jox leen
Joxe yombul de, soxna Ndiémé.
nga am tiyaaba jox loolu.
Waaw, waaye nag bay ci say balaa ngaa génn ci biti, xoolal sa biir fan Ku ko ca yelloo jox ko.
Joxe joxe ci xol la sax. Xam nga joxe du ñëpp ko mën.
Ne ñëpp ko mën de.
Du ñëpp léeg-léeg yow Du ñëpp ko mën de.
Chérif.
Gis nga léeg-léeg nga yor sa nga yor Waaw, léeg-léeg nga yor sa yëf, daal di ne xaaral ma joxe ko.
Alal ak nim neexe. Il faut nga baax dëgg.
Gis nga loolu, xol dëgg koy def. Moo tax Yàlla xol lay xool. Moo tax mu ne ñu man seeni xol yi laay xool. Parce que xol, xam nga bët bu gisee benn affaire, yow li lay indil yërmande mooy da ngay gis benn affaire rek, yërmande bi bu dugg see ci biir xol lay àkke: ay yow kii yërëm naa ko ndeysaan, kii kat foog ma dimbali ko. Xam nga loolu xol a koy def.
Mais billaay Seyda, li nga wax wax ju wér la.
Waaye Waaw, gis nga, xam nga xol moo koy def. Xam nga xol moo garaaw. Moo tax Yàlla ni man xooluma leen, xam nga lu may xool?
Xol koy def de.
Seeni xol. Parce que bu xol nangoo rek, jëf daal di nangu, nga daal di jëf. Te li ngay jëf nag, moo xam mu doon lu baax, moo xam mu doon safaan ba.
Action daal di ñëw.
Te Yàlla nañ Yàlla musal ci safaan ba. Moo tax toujours bu ñuy xalaat, suñuy xalaat nay rafet. Ndax gis nga nag, Yàlla dafay fay bàkkaaru xel de.
Waaw.
Te xel xol a koy indi. Gis nga la ngay xalaat ba di ko def, wala ngay xalaat bañ koo wax, Mu wa ma ngoog.
Ba di ko wax. mu def tegu si.
Léegi nag soo xalaatee yow doo wax, da nga naan pat, da ngay xëy rek daal di jëf. Nit nag war naa nekk koo xamante ne su jëfee rek ñu ne eskay, waaye su jëfee ñu ne accam.
Accam.
Gor gu ne war na koo daw. Jëf rek ñu ne accam, ay waay kii li mu def waay, ay waay warul woon a def lii waay. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye nga jëf rek ñu daal di ni eskay.
Est-ce que Wallaay.
Eskay. Ku dégg daal di ni eskay.
Est-ce que
Loolu Ndamu jullit piir la.
Seyda, man am na lu ma jaaxal.
Def def yooyu nag ñu naan est-ce que Bokk na ci nga fekk ku yelloo paasu màkk nga jox ko ko.
Yaa Seyda. Yaa Seyda, am na lu ma jaaxal.
Koo xamante ni dafa luye ba sonn nga may ko kër.
Wala wala Nga daggal ko kër.
Ah, luye ba sonn nga may ko kër.
Wala doomam war a jàngi rek nga dem fayal ko te Yàlla tax.
nga fayal ko Rek te Yàlla tax.
Wala dem dimbali daara Alxuraan yi.
Yaay Seyda.
Wala nga gis ne mu néew na doole nga yëkkati benn doomam dugal ci
Loolu ñu wax si teranga.
Ci ñi la gën a jege nag.
2 ans, 2 at.
Ndax bay ci say oom.
Loo am mu bokk ak yow. Te doo ko mas a fàttali ko benn tàngal mant. Dafa am su xeetu nit.
Waaw.
Da nga leen du seetlu, da ngeen du dëkk.
Am na ñu baax.
Gis nga, du nu nangu sax nga gis seen 100 francs ba si xalaat am 5 dërëm.
Waaw, am na.
Di nga nekk ak ñoom 4 ans, 3 ans nga seet leen.
Ñooñu nag danoo avare loolu mooy nay Loolu nag mooy nay.
Loo am mën nañ ko bokk ak yow. Wante yow balaa ngay xalaat bokk ak yow, da ngay gis ñoom lu nu am. Da nga ko dul gis.
Duñu am Duñu mës a am ci sa kanam.
Doo ko gis seen duñu sax duñ ko.
Dañuy nag xool ci pauvreté la ñuy dee nag. Kaay max la, gis nga ñooñu di am di nëbbatu. Duñu mës a am. Fi nu yemale seen bopp ra fa la leen Yàlla di yemale.
Waaye Chérif nag, xam nga Yàlla dafa maandu.
Fi nu yemale seen bopp fa la leen Yàlla di yemale.
Soxna Ndiémé, Yàlla dafa maandu. Xam nga yow, su ma dëkkee ak yow, yow loo am may ma, loo am sédd ma, loo am yéene ma.
Waaw.
Man ma dëkk ak yow, man lu ma am nëbbu la ko, lu ma am denc. Xanaa xamoo Yàlla? Yàlla dafa garaaw de.
Fi nga yemale sa bopp nga yem.
Gis nga loolu ngay def yow, sa yéene ba ci sa biir xol, moom la la Yàlla di fay.
Kese.
Man li may def, sama yéene ci sama biir xol, loolu la ma Yàlla di fay.
Kese.
Yàlla du jaawale. Yow kay li ngay def na nga ko def te Yàlla rek
tax, bañ si sóor dara.
Yow bul xool lu ma am, ndax nag ay waay, Yàlla dafa bëgg jaamam ñi. Su xooloon suñu melokaan, du ñu defal dara, du ñu may dara.
Dara.
Ndax ku ci nekk benn julli rek bu la ko Yàlla toppoon rek, dootu la defal dara. Waaye mi ngi lay suturaal, yaa ngi dem di dikk, yaa ngi wér, yaa ngi am wërsëg.
Dëgg la. Dëgg la.
Yooyu yépp ci coobareem la. Yàlla moo ñu gën a baax. Bu ko defee nag, yow mi nga xamante ne yaa am sa yéene bu baax, di dimbali jaamu Yàlla te Yàlla tax.
Waaw. Rek tax.
Mu leen, parce que gis nga, xam nga lii nga wax ni, dafa am sama benn sœur boo xamante ne dafa baax lool, muy Seyda Fat Bintu Diop.
Ngoog waxtu waa ngay daw na.
Ndeysaan, maa ngi koy ñaanal fan bu gudd ba ànd ak wér gu yaram.
Waxtu waa ngi ñooy xoj si.
Lu ma sol moo ma ko solal, macha Allahu taala. Lu mu dindi ci armol bi ni ma demal ca télé ba. Macha Allah, yal na ko Yàlla may wér.
Baax. Amiin, amiin. Amiin yaa
Delloowaat ko ci sagoom, mu dund ba fekk njëriñal njabootam ci daraja Alxuraan ak ay sëtam.
Amiin yaa Amiin.
Gis nga, dafa am yërmaane ba nga xamante ne ku ñëw rek ni ko dama sonn fii, dama sonn faa rek, mu daal di lay dimbali. Ku ñëw rek, loo wax rek, mu daal, wallaahi noonu lay dunde këram.
Wallaahi.
Ku dugg mu dimbali la. Loolu lay dunde. Léegi nag ndeysaan, ñu toog un jour, mu am benn ndaw soo xamante ne dafa ñëw daal di ni dafa yërëmtalu, damay jaay te sama situation ni mu demee. Ñu daal di ba mu génnee, ñu génn fekk ko muy compter xaalis bu bari boo xamante ne te xamul nu situation bi demee. Ma ne ay àdduna, doom ji ndeysaan, léeg-léeg ma ni ko may yaay, yow ñu ne ngay dimbali te gis nga kee, gis nañ ko maag yaajal taa ay damaa ndeysaan. Ma daal di ne ko, mu ne waa baax na, man ci loxo Yàlla laa teg.
Yàlla rek. Yàlla tax ma def ma defal ko la ma ko defal.
Ñëw na ci man nee na naa ko dimbali te Yàlla tax.
Waaw.
Man Ayda, lu ma def ci loxo Yàlla laa koy teg.
Yaa Seyda.
Ndax ki ñëw ni ma sarax ma ngir Yàlla, bu ñu nee sarax ma ngir Yàlla, bul xool na mu mel, bul xool fa mu koy def, bul xool kan la doon. Jaamu Yàlla la bu taxaw ni la sarax ma ngir Yàlla rek, jëlal teg ci rek te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Macha Allah taala.
Jërëjëf yaa Seyda Chérif, xanaa rek nga tënk rek ñu tàggoo, ndax waxtu bi xoj nañu fi mu ne nii.
Waaw, xanaa lu su xisa bi bala nga am su xisa bu yaa Seyda wax nii rek. Nit moom booy defal ngir Yàlla, Bul seet koo tane, bul seet ku la tane, bul seet ku la gën demi.
Tënk rek. Dëgg la.
Dénk da nga koy teg su loxo Yàlla rek. Yàlla moom am na payam.
Waaw.
Yow la nga koy defal xaj na su moom, wante lam lay fayal xajul si yow.
Dëgg la.
Te day wees sa njort, wees say xam-xam.
Wallaay.
Ndax am na yoo xam ne Yàlla daf la koy dencal ba alaxira. Ndax nee na mayu la xel goo xam ne di nga natt tiyaaba bii nga am si li nga def. Sa xel mënta natt loolu.
Wallaay.
Waaw, loolu moo tax ni itam def lu baax moom, bu si seet ku am ak ku amul, ku def ak ku deful. Maanaam lu benn kilifa gu baax doon wax ni buñ lay jiiñ baax te yemalewuloo su defal nit ku lay demalewuloo baax su ku lay defal ak ku lay xañ, dañ la koy jiiñ baax, mais sa baax des na.
Sa baax des
Waaw, yàlla nañ Yàlla may xol boobu, xolu bokk, xolu baax, may ñu teranga, may ñu xolu muñ, may ñu kersa.
Amiin.
May ñu sutura, may ñu jom.
Amiin.
Te lépp li nga xam ne jikko bu ñaaw la, yàlla nañ ko Yàlla bañ a tasanteeg moom.
Amiin.
Bañ koy bañ def si benn njaboot, bañ ko ñu def si ñun.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf Chérif. Yaa Seyda, tàggool.
Waaw, macha Allahu taala, xam naa comme waxtu bi dem na, ñu dina téye suñuy valeur rek.
Dem na rek.
Te xam ne moom rek la ñu am. Amuñu lu dul Sénégal. Suñu réew la. Te fi la ñu dëkkee, te ñun ñoo ko mën a defar ba ñi nga xamante ne ëllëg dañuy ñëw, bu ñu ñëwee fekk fi mu baax, ñoom tam ñu mën a tooge jàmm, macha Allahu taala. Kon mu mel ni soxna Jéeme, sañse bi de rafet na, tabarkàlla, macha Allahu taala. Ak sama càmmiñ lii Chérif, ah, macha Allah, yàlla na Yàlla def jàmm ci seen émission bu ñu leen doon amal fii ci Malikia TV jamonoy tey. Ngeen teg foofu seen loxo ci actualité saa su ne rek, incha Allah di ngeen dégg ay yu bees, tabarkàlla, macha Allahu taala. May nuyu rek képp ku safoo télé bi, di nuyu waa Tiwaawan, di nuyu sama rakk jooja ca Tiwaawan di Maam Baas Mbaye, madame Diop ak doomam Abdoul Aziz, di nuyu sama doom ja nekk France di Zeyna Mbaye ak doomam ndeysaan ak sëriñam, di nuyu sama yaay booy nag Ajaratu Ndumbe Jaata Njaay, yàlla na fi yàgg te wér, ak sama nijaay Laman Njaay, macha Allahu taala, ak suñu nijaay nag maa ngéeme yow, ñun ñaar ñoo ko bokk, muy Alaaji Matar Njaay bu Malikia TV, macha Allahu taala.
Waxee noonu boole ci Chérif rek.
Ak Chérif frère am la, waaye ñun ñaar suñu nijaay lañ, ndax suñu yaay Njaay lañ sant, waaye Chérif moom frère am la moom, macha Allahu taala, ndax moom Siise la sant, xam nga Siise Siise yi rek moom ñu ngi noonu rek, ñoom ca ginnaaw la ñuy toog, bu ñu toogee ñun ba chaise yi fees dell, ñoom ñu ñëw toog suñu ginnaaw, macha Allahu taala. Bu ñu lekkee léeg-léeg ñu jël leen wala ñu buux bokkal leen, macha Allahu taala. Di nuyu waa Risi nag, ñoom Babacar ak ñoom Souleymane ak ñoom Trédégué ak suñu secrétaire bu baax bii Mohamed Ka, ak suñu secrétaire bu baax bi ndeysaan di madame Si. Di nuyu waa 26 nag, si sama xarit yooyu ak ñoom Marème. Di nuyu nag suñu doom jooju Xafsatu. Ndeysaan, nam nañ la torop wallaahi, ak ñoom Amina ak ñoom Umul Xayri borom sëy bi, macha Allah, yàlla na nga am njabootu barke bi jaay Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf yaa Seyda, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal Chérif, macha Allah, ci xam-xam bu sell bi. Yàlla na Yàlla yokk lépp, macha Allah, mu ànd ak wér, ànd ak gudd fan ak sutura ak teraanga àddina wala axira, ñu bokk ko ñun ñëpp ak mbooloo mu jullit ak doomu aadama. Bu ko defee nag ñuy jaajëfal di ziar lu wér a wér a wér soxna Asi Si, nee naa leen moom lañ ndayale suñu émission bi, mooy suñu marraine, macha Allah, waaye sëñ Bass Abdou Khadre mooy parrain bi. Loolu danañ ci dox ay jéego yu am solo ba fekk si leen fa ñu nekk, daal di leen koy jagleel ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, barke Seydina Mouhamed, waaye barke Serigne Babacar Sy, barke Maodo Malick, leeru Maodo gi. Comme ni mu ko waxee, di nuyu bu baax, di ziar soxna Fatou Si da baax, waaye di ziar ki nga xamante ni moo di Karimatu Dia, kooku soxna la ci Baba Chérif, Chérif Ibrahima Aïdara Tijani, ñu koy ziar lu wér a wér a wér, sunu papa jooju, di ko ziar lu wér, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Waaye nag di nuyu, di sant, di gërëm ki nga xamante ni moo di Ndey Njaay. Ndey Njaay nag moom moo yore salon sopp Serigne Babacar Sy, tey moo ma defar ba ma yànj, macha Allah, ma nga nekk fële ca PA yi rek. Ku ko bëgg jot rek na nga woote ci 77 639 57 42, 77 639 50 57 42. Ndey Ndiaye, salon sopp Serigne Babacar Sy, macha Allah, ma nga fa rek di bëgg Serigne Babacar Sy. Yal na Yàlla yokk leeram, tas ñu ci barkeem, macha Allah, moo njabooti Seydi Hadji Malick yëpp. Di leen gërëm, di leen sant nag, di leen wax ne nag Caam Jong moo jaar ci yëre bi. Di leen gërëm, ma nga boobu ba Kaolack, macha Allah, ma nga ba Kaolack nangaan. Nee naa leen waa Kaolack valise lañ ma defar rek bi may ñëw, daal di ma koy jox, ma fas yéene di sol di simi, loolu la Yàlla def. Di gërëm waa régie bu baax a baax a baax a baax, képp ku jàpp ci émission bi ba mu yemb rek, waa régie, preneur de son, caméraman, réalisateur ba ci monteur, bàyyiwuñu kenn, ñi coordonné émission bi bàyyiwuñ ci kenn. Ñi ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne seen liggéey rafet na, ndax bu ñu yànjee ba toog nii, ah, lumière yi jàkkaarloog ñun yëpp rafet, son bi macha Allah nickel.
Ñoom la.
Yéen la, dañ leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla wéral leen, yokku leen ba ngeen yëg ko, waaye may leen gudd fan gu ànd ak wér, yéen ak seeni njaboot ak mbooloo mi jullit ak doomu aadama yaa rabbi. Di sant bu baax, di gërëm yéen ñi toogoon di ñu seetaan ci seen télévision Malikia TV, waaye ci seen émission jamonoy tey. Ñu leen di dig daje Maanaam ba ëllëg, incha Allahu rabbi.